Bu ñu fa jógee, ñu dem ci lu doy waar am fi nga xamante ni moom mooy Thiaroye. Alors Thiaroye nag, soxna si moom ñu ngi koy tuumaal association de malfaiteurs, tentative de meurtre, complicité et vol en réunion avec violence. Soxna Khady Sène bi am 75 at, li ñu koy tuumaal nag doy na waar maa ne.
Mu ànd seeg kan?
Doom ji.
Doom ji am ñaata at?
Bon, doom ji âge foog mu xool ko, mais ki ñu agressé moom 27 ans la am. Waaw, mais nettali ñu xibaar bi naka la demee.
Xam nga, fan yi moom, semaine bi yëpp sax laay wax. Boo seetloo, à chaque fois dinañ am yenn situation, yenn information yi ñu koy daal di gis, di ko nemmeeku si réew mi ak bitim réew, si rawatina Sénégal. Surtout diggante Yëmbal ak Caaroy ak lu ni mel, mooy si banlieue bi surtout. Dafay faral di am yenn mbirum yoo xam ne ay mën nañ ko tuddee mbirum ñaawteef, parce que li ñuy toppee ñii lu doy waar la. Comme ni nga ko waxee, mbir mi nekk mbir boo xamante ne Khady Sène la concerné, âgé de 75 ans, ak S Ndiaye mi nga xamante ni 27 ans la am, moom la ñu daal di rek agressé. Léegi nag li nga xamante ni moom moo si daal di bees. Séeréer yi nañ ma bàyyi. Khady Sène moom 75 ans la am, moom nag moo nekk yaayu ki nga xamante ni moom moo jiite situation bi yëpp. Léegi actuellement nag, ki nga xamante ni moom lañ daal di agressé am 27 ans, mu agression bi nag guddi la amoon fi nga xamante ne moom mooy si Thiaroye. Du moom kese rek moo ànd si agression bi, waaye rek daf si ànd ak yeneen nit, maanaam juróomi jeune yi nga xamante ne foofu sa Thiaroye. En tout cas Khady Sène moom dañ ko daal di interpeller si affaire bi nga xamante ne moom moo jëm si wàllu violence bu nga xamante ne dafa ñeel benn xale bu góor bu am 27 ans. Dossier ba nag dañ ko daal di reposer Ousin si lu jëm si wàllum contrat saisissante, waaye nag entre l'âge avancé bi nga xamante ne suspect bi moom la am, maanaam ki nga xamante ne moom lañ njort ne moo jiite boobu lay agression, âge bi nga xamante ne am na ko jaaxal na ñi nga xamante ne ñoom ñooy dossier bi, jaaxal sénégalais, muy 75 ans di ki nga xamante ni moom mooy Khady Sène. Waaye it gravité bi nga xamante ne mbir mi daal dina koy am dafa jéggi dayoo. Léegi nag li ci am mooy femme bi nga xamante ni rek dafa présenté wu comme l'instigatrice, nga xamante ne moom mooy joxe information ci groupe bi nga xamante dafa composé de cinq jeunes, maanaam juróomi xale yu waxambaane nañ ko mën a wax. Ci ñooñ nag nemmeeku nañ ci kenn ki nga xamante ne doomu Khady Sène bii la. Moom mu ngi mel ni rek moom moo jiite li nga xamante ne boobu lay ñaari préf. Ñu ngi xamal ba tey que ni doomu Khady Sène bi yàgg na am ay problème ak li nga xamante ne moom mooy yoon. Bi c'est pas la première fois ñu koy yóbbu ci yoon ci ay mbir yi nga xamante ne Ousin def na ko. Donc dañ jàpp ne rek habitué des faits la. Ci loolu ki nga xamante ne moom lañ agressé, ñu gën koo xam ci S Ndiaye, moom mu ngi am 27 at, mooy 27 ans. Groupe bi nag dañoo jàpp ne rek dañoo ko tendre li nga xamante ne moom mooy benn piège. Piège bi nga xamante ne moom lañ ko tendre nag ba daal di koy attaqué ak li nga xamante ne mooy benn brique.
Ñu ko dóor brique daal mu daanu.
Voilà, moom lañ ko daal di dóor mu daal di daanu. Te dóor bi ñëwuñu tëb tëb def ko, dañoo fexe ba waxtaan seen biir, daal di koy tendre li teg benn piège. Piège boobu nag ba mu si daal di suuxee rek, ñu daal di ñoom def li nga xamante ne moom la ñuy def, daal di koy dóor brique. Bañ ko dóoree brique nag, mbir mi ci ay guddi la amoon foofu fa nga xamante ni moom mooy Caaroy. Waaye nag voilà, waaye nag li nga xamante ni moom moo ci am nga xam nañ ko, ñaawteef yi ñu def nekk na ay ñaawteef yi nga xamante ne du yomb ci ñoom. Agression bi nag, ginnaaw ba mu amee, li nga xamante ne moom mooy S Ndiaye dañ ko rek yóbbu fa nga xamante ne moom mooy dañoo jàpp ne benn réunion lañu daal di organiser rek ngir daal di def ñaawteef bi yépp, ndax dañoo dajaloo seen biir waxtaanee ko ba pare daal di koy def, maanaam ñoom ñëpp a déggoo ngir def benn ñaawteef bi ngir gaañ ki nga xamante ne moom mooy S Ndiaye, âgé de 27 ans, nga xam ne du mag du xale. Léegi nag maire bi nga xamante ne moom mooy Khady Sène, am 75 ans, jaaxal enquêteurs yi ci mbir mi nga xamante ne moom la dugg en tant que mag. Moom nag actuellement dañ koy toppee li nga xamante ne moom mooy association Ousin de malfaiteurs, Toppee ko tamit Ouzin tentative de meurtre. Waaye Ouzin toppee ko complicité et vol en réunion avec violence commis la nuit. Maanaam koo xamante ne dafa li nga xamante ne moom mooy def réunion, lëkkaloo ak ay xale ba ñu def li nga xamante ne mooy ñaawte fii ci kaw nit. Maanaam moom lañ teg lépp ci kawam. Ànd seeg ki nga xamante ne moom mooy doomam.
Doomam.
Ba tey mu ñu ñëw ñu ne mbir mi dafa nekk dossier boo xamante ne actuellement mu ngi ci yoon.
Mu ngi ci loxo yoon.
Et que ki nga xamante ne moom mooy la femme âgée di mère bi nga xamante moom 75 ans. Actuellement dañ ko daal di rek téye, waaye it mbiram mën na daal di gën a empirer ci li nga xamante ne moom mooy jëm. Waaye doomam bi tamit nga xamante ne moom la àndal ci liggéey bi. Moom tamit bii c'est pas la première fois muy am problème ak yoon. Waaye ce sont habitués la des faits. Et que mun na ci am problème yu gën a diis par rapport ak ñeneen ña nga xamante ne ñoom la lëkkaloo ci agression boobu ñu def. En tout cas réew mi wóoratul.
Oui, doy na waar. Bon, c'est-à-dire que soxna si moom ci guddi 8 avril, quartier bu ñu naan Saliou Ndir foofu sa Caaroy, S Ndiaye moom la ñu daal di gaañ gaañ bu metti, fekk ko gaañ ko gaañ bu metti. Alors moom nag dañ ko dóor birig mu daal di daanu, ñu jël bague bi mu takkoon, téléphone bi ak 18 000 de francs CFA. Ki jiite coow li nag du kenn ku dul yaayu kenn ci cinq personnes yi, maanaam benn soxna bu ñuy wax soxna Xadi, moom mu am 75 ans, moo ànd ak njabootam ak kenn si doomam, maanaam kenn si doomam ak yeneen ñeenti nit, dem di def li nga xamante ni moom mooy vengeance, maanaam di fayul boppam. Ndax jàpp nañ ni que ñu dóor muy Kaa Njaay mi dañu daf leen a tooñ. Voilà, dafa sàcc seen xar lañ ko tuumaal, mu ñu mer ci nag dem fekk këram, daal di koy song, xeex ak moom, dóor ko birig ba mu daanu. Bi mu daanoo nag, moom mi nga xamante ni moom mooy soxna si, mu ànd xale yi daal di dem. Li ñu tuumaal waa ji, maa ngi koy wax léegi, dañu ni waa ji dafa sàcc seen xar, moo tax mu daal di yóbbu benn commando de cinq personnes, doomam daal di ciy nekk. Doom ji mi ngi sant O Ndiaye, ñu koy wax alias Seex bi. Doom ji nag Seex bi la ñu koy woowee, te doom ji yàgg naa am ay antécédents judiciaires. Soxna Khady Sène bi maa ne doon wax léegi, bi ñu ko tegee loxo nag, moom weddiwul sax mbir mi, waaye lépp daanaka du ko sëf ci li nga xamante ni moom mooy doom ji. Le 6 mai dernier, brigade de recherche bu brigade de recherche moom moo daal di teg loxo ki nga xamante ni moom mooy Beña, ñu koy wax séeréer, am 28 ans, lors de son audition. Moom nag minimiser na li nga xamante ni moom mooy coow li. Daanaka daal règlement de compte la ci gàttal. Soxna si ji ngeen di gis am 75 ans, moo ànd ak njabootam, moo ànd ak benn doomam ak yeneen ñeenti nit, dem song benn xale, ndax doomam la, 28 ans la am, ñu dóor ko birig, gaañ ko gaañ yu metti. Ba moom nag police moo daal di dugg ci mbir mi, brigade de recherche moo dugg ci mbir mi. Nekk na nag loo xamante ni lu doy waar, lu ñuy gëj a gis la, moo tax ñu koy tuumaal ay association de malfaiteurs ak yooyu, ndax jàpp na ni mbir mi dafa dépassé sax li nga xamante ni moom mooy règlement de compte, c'est au-delà. Te 18 000 la ñu fekk ci li nga xamante ni moom mooy xale bi, nangu ko ba pare, nangu portable bi, nangu jaa, nangu bàggam. En tout cas maa ne nekk na loo xamante ni doy na waar, te dañu ko bàyyi mu inconscient, maanaam bi ñu ko dóoree biir dafa xëm, waa ji dafa xëm, ñu jël téléphone bi, jël 18 000 yi, jël chaîne bi mu takkoon, daw ak moom. Moom bi ñu ko tegee loxo nag, lenn la wax, mooy waa ji dafa sàcc ay xaram. Waaw, doomam sax laay jàpp dafa sàcc ay xaram, parce que xale bi 18 28 ans la am. Suñu yaay ji daal, lan moo ko jaral mu def loolu? Doomam bi nag mi ngi tudd Njaay, ñu koy wax alias Seex bi, Seex bi la ñu koy wax. Ah, doy na waar. Ah, Seex bi moom warul na def lii ànd ak yaayam, yaay aussi war na ànd ak doomam di fayu ci ay mbir yu ñu njort ni moom moo ko daal di def. Koo jàpp ni dafa sàcc say xar, war nga ko fekk këram di fayul sa bopp ba nar koo yóbbu laabisine. Yaakaar naa ni maa ne loolu doy na waar ah.
Na ko ci nekk daal jéem a xool na ngay yaree sa njaboot. Waaye nag bu ñu demee ba ko war a yar.
Yeneen nga baal ma, yeneen membres yi aussi dañu daw, mais moom la ñu tegangul loxo ak doomam, mais ñeneen ñi dañu daw, yeneen trois personnes yi dañu daw, moom la ñu téye ak doomam.
Ah, léegi nag enquête bi na wéy rek. Bu ko defee ku ci nekk ñu xool fan lañ lay situé, kii ko jiite. Ñu xool naka lañ koy orient daane. Ñi ko def tamit même chose, waaye nag c'est pas une raison, parce que nit ki doo yaral sa bopp. Boo amee problème ak ni da ngay dem si yoon, yoon daal di lijjanti mbir moom, mais pas yow ngay fajal sa bopp. Léegi nag li si des nañ ko bàyyi si loxo yoon rek. Bu ko defee ñu xool ñoom fan la ñuy mujjee.
Ay mbir mi nag doy na waar. Jamono bi nag le 6 mai moom mooy, foog naa le 6 démb la, ah, Démb lañ leen daal di teg loxo, barki démb lañ leen daal di teg loxo. Waaye nag ci audition yi nag, ki nga xamante ni moom mooy soxna si mu ngi tenté di minimiser responsabilité bi nga xamante ni mu ngi ci am, mais taxal na également ki nga xamante ni moom mooy doom ji. Moom nag, comme ni ma ko waxee, 18 000 daal, wax dëgg Yàlla, jarul di gaañ nit. Waaw, mi nga am foofu nga xamante ni moom mooy quartier Saliou Ndiir, foofu nga xamante ni moom mooy Thiaroye. Daanaka suñu gox bi temps yi mooy Thiaroye, mooy Yëmbal. Temps yi yëpp bëri na ay faits divers, ay xew-xewu jamono yi nga xamante ni moom moo fa am. Âge bi nga xamante ni dafa avancé, teewul nag pour placer nañ ko pour le moment en position de garde à vue. Jamono bi nag boo demee Thiaroye ci quartier boobu, loolu rek moom fa nekk li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Waaye nag du ab plainte nag, ci ni ñu ko déggee ci xibaar yi ci am, du ab plainte. Brigade de recherche dañ ko yëgal xibaar bi, mu daw daal di def li nga xamante ni moom mooy arrestation bi. Suñu yaay yi jamono bi mi ngi ci loxoy yoon. Voilà, dem di xeex wala di agressé nit, di ànd ak sa doom, say doom, loolu nag nekk na loo xamante ni way wu rafetul la, surtout gox boo xamante ñoom ñëpp daanaka ñoom ñoo dëkk. Lu ñu mën a régler à l'amiable, jarul aussi ñu si xeex ba si gaañante. Ndax waa ji bi ñu ko dóoree biir dafa daan, dafa inconscient, maanaam dafa xëm, te ku xëm moom leneen ak leneen mën na ko ci daal di fekk. Pour mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñu topp, jàpp leen daal moom ñu ngi koy tuumaal li nga xam ne association de malfaiteurs, tentative de meurtre, complicité et vol en réunion avec violence commis la nuit, moom la nuit du 8 avril, quartier Saliou Ndir de Thiaroye. Victime bi moom Ndiaye la sant. Victime yi sant Ndiaye maam bari bëri na trop. Ah alors maa ne suñu yaay jooju, est-ce que dina am way bu rafet ci quartier bi nga yaakaar? 75 ans quand même, âge bu avancé la, daanaka 20 at je pense moo ko teree mat 100 at. Loolu est-ce que dina am way bu rafet?
Du ko musa am, Ouzin. Du ko musa am, et que kenn dootu ko dawlooti. Et que dañuy tiit tamit si suñu maam yi, parce que man mën nañ ne suñu maam la, du suñu yaay. Suñu maam la, donc tiitaange day dem actuellement. Si Sénégal ñi war a yar nekk def ay ñaawteef, c'est très compliqué. Mais nag bon, nañ bàyyi yoon def liggéeyam rek. Xëy na ñeneen dañ si am jàng si def ko leçon ngir ñu bañ a dugg si yenn mbir yi, bañ a fajal seen bopp.
Ay dëkk bi am na yoon ba képp koon jàpp ni tamit dafa am lu mu la def, donc nga dem daal di plainte. Foog naa moom mooy gën, moo gën logique dem di fayal sa bopp ba koy mujjee ñu lay toppee association de malfaiteurs. Ci loi la ñu wax ci mag boo xamante ni dañu ko daal di teg loxo. Bu ñu ko temps mooy dañu ko gëstu xool, mais je ne pense pas que ne loi am na exception ci âge, ci côté wér-gu-yaram ak yooyu. Mën nga ci am ay liberté provisoire, mën nañ la may bàyyi ndëkkandiku bu fekkee sa wér-gu-yaram matewul ak garde à vue matewul ak prison, loolu mën na nekk. Mais âge boobu mënti am, boo defee infraction, yoon dafay daal di dal sa kaw. Ñoom ni ñu ko xamee noonu, xëy na nag âge bi ak yenn placement en position de garde à vue bu naree compliqué, mën nañ ko bàyyi ndëkk du ko may ay gët. Waaye fee nag doy na waar ndax agression lañ ci tudd. Voilà, alors bu ñu demee ci beneen sujet.